Ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue présidence de la République. Yaa ngi ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama de palais bi yàgg na de. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 ba 80, Abdou Diouf jaar fi 82, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaaral di ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote, ci biir réew wala ci bitim réew. Salaamaaleykum. Allo, allo, waaw, salaamaaleykum.
Allo. Allo, salaamaaleykum.
Kooku kan la?
Oui, ça va, na nga def?
Joxal sa tur ak sa sant ak fi ngay woote.
Ça va bien. Man la Yacine Ndiaye.
Yacine Ndiaye, yaa ngi woote fan?
Maa ngi dëkkee Kébémer.
Yacine Ndiaye, Kébémer.
Waaw.
Ah Yacine, ana waa Kébémer, mbaa ñu ngi ci jàmm?
Waaw, ça va, ñu ngi ci jàmm baax a baax, ça va.
Naka coono yi?
Bien, merci. Waa léegi.
Waaw.
Dama bëggoon wax sax président de la République du Sénégal.
Waaw, loo bëgg a wax ak moom?
Waaw, xanaa am leen lu ma ko bëggoon a yëgal rek mu yëg ko.
Waxal, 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 waxal.
Non, su fekkee mu ngi fi rek jox ma ko, su fekkee nekkul fi nga wax ma ko.
Nekku fi.
Nekku fi?
Dafa génn.
Waaw, d'accord. Léegi kan naa mën a transférer sama message?
Man mii la tontu, danga ma jeexeet.
Déedéet, xeeb ma la ci wax, waaye damaa xamul parce que c'est la première fois ma woote ci biir palais bi.
Ma ne aja kon ratatatel, waxal.
Ah sëñ bi, du noonu nga ma war a tontoo. Ratatatil mooy lan?
Nga wax.
Non, man foogoon naa ne palais bi éthique et déontologie moo fi am.
Dama ne
Foog naa ne palais bi ku fi woote dinañ la répondre normalement.
Soxna si.
Waaye su fekkee nii ngay woote, yow mérité woo toog ci palais bi di wuyu téléphone.
Soxna si.
Waaw.
Leen naq xaa daa am loo naqari?
Waaw, dafa am lu ma naqari.
Loolu tak man teguma la ko, waxal li ngay wax.
La naqari mooy confinement bi da ko teel a def.
Confinement ba?
Confinement bi ñu wax ne da ko teel a def.
Waaw.
Ndax man ki nga xamante ne moom laa nekkoon doon génn ak moom, maanaam suma far moom ki ma daan génnal, damaa seetlu depuis confinement ba léegi, xaw ma daf maa filtré, xaw ma dafa changé sama numéro. Waaw, te moom daf ma daan jaral man ma giga kii Kébémer ñëw Ndakaaru am fi weer tàggoon ni damay liggéey, te lépp moom ma ko jaraloon. Waaye depuis confinement ba léegi, te moom am na aawoom. Waaw, depuis boobu ba léegi nag jotatuma ko fenn.
Soxna si.
Waaw.
Yow jàkka ja la wala église ba?
Waaye avant jàkka jàkk église am na lu ko waral. Ndax boo labatul doo daf dama ne du question manqué, du question manqué, déglu ma.
Da ngaa manqué nga naan
Moom daf maa diggoon ne daf may takk, daf ma diggoon ne daf may takk.
Nga toog xaar.
Semaine bi ma waroon a takk nag ci la lii am, Macky Sall daal teel a def confinement am.
Daa teel a def lan?
Confinement bi da ko teel a def.
Maanaam daal yow sax takk ngay lijjanti moo tax ngay kaas ci ay
Waaye dama ne kenn ku nekk ak la la ñor. Waaw sëñ bi, kenn ku nekk ak la la ñor.
Te est-ce que yëg Boo moytuwul confinement bi 18 heures lay doon.
Kenn ku nekk ak la la ñor. 10 heures, waaw, bu même su fekkee confinement bi 18 heures lay doon, xam nañ ni jàngoro ji am ci réew mi moo ko waral, waaye nañ taal téléphone yi di wax ak ñun, ndax it wax dëgg Yàlla ci lañ bokk. Ñoom ñoo ñu fekk ñu taxaw, ñu doxaan ñu, ñu nangul leen ko. Kon depuis boobu ba léegi warta jël mu jël téléphone am daal di koy fay. Am naa lu ma naqari trop nag, dafa ma yegg ak moom dafa sori. Maa ngi tëdd ni guddi damay tëdd di nelaw, du ma nelaw. Mu jël filtre ma comme ça.
Lu la tee nelaw? Lu la tee nelaw?
Dama koy xalaat rek, ndax nekk gi ma daan nekk ak moom toujours, ndax da daan tàggu ay séminaire, di tàggu ay conférence, bàyyi këram daan nekk ak man. Mu neexoon ma lool ndax dama ko jaraloon.
Soxna si, wuyu ma. Soxna si, Soxna si.
Kon nag bu diggee bu réer bi mu ko fenn.
Soxna si, soxna si, Déglu ma, dama ni wuyu ma, wuyu ma, wàccal sa tension. Comme dama ni dama ni Dama ni yow kee takku la, daa yor soxnaam, confinement ñëw na, toog na ca soxnaam, loolu loo ciy kaas?
Du question li ma def dafa naqari.
Yow ñàkk koo fayda.
Yow yaa ma gën a ñàkk fayda laa wax.
Yow.
Ndax xam nga li may wax.
Ñëw.
Li may sama xol bi laa ko jëlee.
Te di mbaraan rek, di mbaraan rek, mbaraan rek.
Ko ci dama ne ñàkk ko question mbaxaan, sama diggante ak moom dafa sérieux woon, dafa sérieux woon laa lay wax nii. Waaw, nii rek nga di ba su ma xamul ni du ma woote ci palais bi.
Li ngeen di def yéen accaparé jëkkëri jàmbur yi, léeg-léeg sax ngeen photo ak moom di ko envoyé seen jabar yi, di leen naqar ak di leen tooñ.
Waaye dama ne combat la.
Ñaw.
Mujjee la mujjee, fi lañ ko fekk te fi lañ ko bàyyi. Ñàkk nga fayda trop, man maa ko def, man miy woote. Su ma xamoon ne ndekete palais bi ay dof benn dof buy wuy téléphone a fi nekk rek.
Soxna si. Soxna si. Soxna si.
Waaw.
Soxna Yacine.
Waaw.
Sa dernier mot.
Sama dernier mooy yàlla nga jóge ci palais bi, yow ku bon nga.
Man it yàlla na confinement bi yàgg. Ay votre correspondant peut-être c'est pour le moment jooyee ko ca àll ba.